Mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk yi, xam ngeen ni ay fan a ngi nii ñu ngi fii ci Istanbul, ci Turquie. Place bi ñu taxaw nag, gis ngeen jumaa ju mag ji ngeen di seen suñu ginnaaw, mooy mosquée bleue di Sultan Ahmed, moom la gën a siiwee fii ci Istanbul. Xam ngeen ni taarix nettali na ni jumaa yi Njaareem si jamonoy Serigne Touba Khadim Rasoul, plan wu jumaa yi Njaareem fii lañ ko jëlee si jumaa ju màgg ji fii si Istanbul. Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, taarix di nettali jumaa yi Njaareem ak fii tey ñu ñëw ba tiim ko, fas yéene dugg si biir incha Allah, wan leen nag jumaa ji ni mu bindoo yëpp incha Allahu rabbi, fii si di jumaa yi Sultan Ahmed.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Aline Badara, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbokki taalibe yi ñu àndal boobaak léegi. Xam ngeen ne liggéey bu tedd bi fii ci Istanbul ci Turquie, di sant bu baax a baax nag. Ni nga ko waxee léegi rek, jumaa ji ngeen di seen ci sunu gannaaw moom mooy plan jumaa yi Njaareem ji nga xamante ne bii bu ko tedd ki Serigne Touba Cheikh Al Khadim ñëwee Njaareem 1912, bàyyi ko Thiéyène Jolof, dal foofu ci résidence ba def fa jot faa def at ak lu topp. Gannaaw si bi mu sanc kër gii di kër gu mag nga xam ne da koo jënd ci ay koppar yoo xamante ne bii loolu sëñ Sidi Nar Dieng moo ma ko wax. Nga xamante ne bii gis naa sax man këyit wa nga xamante ne bii ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim signature am, nga xam ne sëñ Issa Diène signé ci turu sëñ Touba, ku ñuy wax Maysa Ndiaye signé ak leen témoin di tubaab nga xam ne sëñ bay jënd suuf si gan leen témoin di tubaab nga xam ne sëñ bay jënd suuf si. Gannaaw si bi nag bu ñu demee ba 1918 lañ wax ne ci la Serigne Touba nag daal di taxaw liggéey jumaa ji, mu jaare nag ci loxol ku mel ne Serigne Issa Diène, ku mel ne Serigne Mandoumbe, mag ñi nga xamante ni bii kenn ku ci nekk rek am nga ca jëf ju rëy joo fa jëf. Waaye bi nga xamante ne bii nag Serigne bi itam sant na leen liggéey bu tedd boobu nga xamante ni bii dañ doon dajale addiya du ñu mën a liggéey jumaa ji. Plan bi niñ ko waxee léegi rek ci lañ ñëw fii ci Turquie ngir am plan bi nga xamante ne bii moom lañ bëgg. Sëñ Issa Diène nag ci woon architecte bi nga xam ne moom la sëñ bi waxoon nu ngeen bëgg jumaa ji mel ni ngeen ko laaj Issa. Loolu maa ngi ko dégg ci sëñ Modou Khayri Jaxate, ñu wax ne keroog bi nga xamante ne bii dajale nañ bi sëñ Touba di génn di teg xeer bi, bisu altine la, ku ñuy wax sëñ Maxtaar Bintaloo la àndaloon, moo yoroon ndab la defoon ciment ba. Sëriñ bi teg xeer ñu tàmbali liggéey bi. Booba mi ngi fekk sunu jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall. Mag ñi nee nañ booba ba mu yëgee xibaar bi daa di wut lu ab xar mu du wël booli, daana nañ ko feesal ak xaalis. Bañ ko defee ba ku ca teg dërëm mu daanu, ñu wax ne Cheikh Ibrahima Fall wut gaal tëj lu ko. Bi mu ko tëjloo daa di wax ku mën a yóbbu gaal gi Njaaréem. Keroog ka ñuy wax Baye Moussa Niang Kollu bokk ca maggi Cheikh Ibrahima Fall ya, la mag ñi wax ni keroog moo yanu gaal ga, ndax keroog ba mu ne ko sojjet Cheikh Ibra Fall ne ko ah waaw góor doom Moussa attan ko, nañ ko yóbbu ca kër gu mag ci Njaaréem. Nee na bi mu yanoo gaal gi, sëñ Massamba Ndiaye wax ki la maam Cheikh Ibrahima Fall jox fital na ko toppal ci gannaaw Moussa Niang, lu dox sa diggante na ko fital. Sëñ Massamba Ndiaye wàqi war fas yor fital, sëñ Moussa Niang yanu gaal gi. Keroog bi mu ko yenni ko Njaaréem, wax ne deru bopp sëñ Moussa gi dafa xaalis di ko ànd ak gaal gi. Moo tax danaa wax naan baskil ba gën a siiw waaye gaal gi gën a diis. Gaal googu deru bopp sëñ Moussa gi dafa xaalis di ko ànd ak gaal gi. Gaal googu la maam Cheikh njëkk a def ci liggéey jumaay Njaaréem bi nga xam ne plan bi moo nekk nii ci fii ci Istanbul ci Turquie. Waaye tamit liggéey boobee itam jaayante gu rëy sëñ Aline Badara am na fa, ndax sëñ Touba dafa waxoon ne lépp loo xam ne kenn ci kilifa da koy joxe ci addiye nañ ko jox sëñ Mandumbe, ndax moom moo yoroon carnet bi nga xam moo doon bind li seex yi ak mag ñi joxe. Waaye lépp loo xamante ne bii ab taalibe da koy joxe nañ ko jox Balla Fally Dieng. Sëñ Balla Fally ak sëñ Mandumbe ñoo yoroon ñaari carnet yi nga xam ne daan sos. Waaye fa la sëñ Mandumbe nag jaayante ak sëñ Touba, fàttaliwaat ak jaayanteem, ndax dafa wax ne kayib sëñ Balla Fally kat day xëy di bind ba mu fees dell, waaye kay bi mu yor moom nee na day xëy ba ngoon jot du gis ku mu bind. Mu ne xam naa ne nit ñi dañoo jàpp sëñ bu mbokk te sëñ Touba du mbokkum kenn. Bis ni ki tey man Mandumbe santuma Mbàkke, Fofana laa sant. Keroog la sëñ Mandumbe wax na moom Fofana lay sant ngir bokk ci donge yi mën a jaayante sëñ Touba di ko jox addiya. Loolu lépp nag sëñ Aline Badara mooy taarixu jumaa jii nga xam ne tey jii fii ci Istanbul ci Turquie ñëw nañ ngir gëstul leen lépp loo xamante ne bii taarix la lu ñu fi mën a yaatal ba àdduna bépp mën koo jot. Waaye bokk na ci nag plan bii ngeen di seen jumaa jii fi ne ca Njaaréem, sëñ Touba jul na ci tisba, jul na ci Korité ak Tabaski. Ni ndax la 1918 la ñu mag ñi wax ne fa lañ ko fa ca la tàmbali. Waaye la 5 août 1924 Lañ nettali taarix wax ne ca la jumaa ji yegg. Koroog ba muy yegg te sa yéeli sëy di fa ñëw, koroog la sëñ Tuubaa njëkk a wax mag ñi, daf leen ànd leen ak yéeli ngeen won ko jumaa ji. Jumaa ji sëñ Tuubaa ñaanoon na ko ca Gabon, ca la xewoon ca keroog ca quartier ga ak yooyu yëpp taarix la, xam naa du fa xaj. Waaye la ca ëpp solo rek te ma bëgg koo nettali mooy keroog bi yéeli xoolee jumaa ji ànd ak mag ñi bañ won ko lépp ba mu noppi, sëñ bi daf ko ne yow ma doon xeex, yow ma doon xulool wala xeexal ca Gabon ngir sama ñetti bant yooyee jumaa ju ak ji jugal. Waaw, nga xam ne yegg jumaay Njaaréem, yegg gi nga xam ne bañ noppi bay jébbal caabi ku tedd ki daa tombe yéeli sëy ma nga xam ne ba sëriñ bi sampee ay bantam ca Gabon, tubaab bi tasaare bant yi, yéeli jàppante fa ak ñoom. Nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko ne woon suñ borom won na ma sama ñaari jumaa yee mooy jawoon ja ca Tuubaa ji ca Njaaréem, jumaa joojee mooy jii tey. Moo tax sëñ Alioune Badara dëkk bu bëri taarix du ñàkk li ñu war a ci biir dana bari lool incha allah. Di ngeen ko ànd ak seen mbokk yi taalibe yi nga xam ne ñooy taxaw émission Jazboul Mouride ci ndigalal xalif général de Baye Fall sëñ Amdi moom sëñ Modou Fall Mbenda, di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te waaye ànd ko mboolem nag Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Istanbul ak mboolem mbokki taalibe yëpp incha allah sëñ Malick.
Jërëjëf sëñ Mamour Ndaw. Kon mu doon mosquée, grande mosquée Sultan Ahmed, gën a siiw si mosquée bleue, bokk si jumaa yi gën a taaru si wàllu architecture, si wàllu taar foo ko not rek si àdduna bi wër nga këpp. Incha allah ànd ak yéen ñu dugg si biir ànd ak mbokki taalibe yi, jëwriñ yu màgg yi ñu fekk si Turquie, ñu mën ñoo indi lenn ci taarixu jumaa ji nga xamante ne bokk na si taarixu lislaam. Waaw, di siyaaxat mbokk yi bu baax a baax. Fii it di foo xamante ni taarix da koy nettali saa su ne, ndax jumaa ji ngeen gis sunu ginnaaw église la woon, maanaam barabuk jaamukaay yàlla la woon ci yeneen xeet ak yeneen diine. Waaye nag réew mi jël ko soppi ko jumaa. Tey jii nii sànq dégg ngeen nodd gi, nodduk timis gi, ñu fi julli waxtu juróom yi, waaye du fi julli àjjuma fii ba tey si Turquie, ci Istanbul, jàkkaarloog nag mosquée Sultan niñ ko waxee woon sànq, di mosquée bleue yi nga xamante ni li ngeen dégg sëñ Mamour wax si sànq si taarixu jumaay Njaaréem. Waaye ñu taxaw ak nag sunu mbokk yi, sunu jëwriñ yi nga xamante ni fekk nañ leen fii si Turquie, dinañ ñu mën a indil lenn ci taarixu jumaa ji sunu ginnaaw. Waaye si barab bii rek, barab yi nga xamante ni moom lañ nekk Turquie, dëkk bu bëri taarix. Baye Fall fa yàllaaw, xam naa jox la kàddu gi. Di la ziar bu baax a baax. Moom Serigne Abdourahmane Fall Tilala. Loo ñu mën a indil si barab yi?
Gannaaw ba ngeen ñëwee ci dëkk bi di Touba Istanbul, ñu am ci contentement bu baax ci bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Ñu ngi leen di ñaanal yàlla jéego yi ngeen dox ngir jëmi Cheikh Ibra Fall tax yàlla leen ko Cheikh Ibra Fall fay. Loolu moom noonu la koy ñaanal bu baax, di wax ne kontaan nañ ci bu baax.
Comme ni ko sëñ Moussa waxee rek, dëkk bi def nañ fi ay fan, am na lu ñu fi xaw lu ndaw rek. Maanaam dëkk bi dëkk na dëkk boo xamante ne nit ñu baax ñëpp ñi si ëpp fii lañ tëdd, te it nekk na dëkk boo xamante ne jeexital lislaam yu bëree bëri mi ngi si dëkk bi, comme ni ko sëñ Moussa waxee. Mënumaa guddal nag, damay bàyyi sëñ Ibrahima Fall mu yeggali kàddu yi.
Sëñ Ibrahima mënut a ñàkk ay kàddu ndax ñu nit dañ di dëkku diine, am lu kenn amul, di Cheikhul Khadim. Waaye ku ñëw fii nga xam ni sëñ Tuubaa moroom.
Comme ni ko fa yàlla waxee rek, jumaa ji suñu gannaaw moo waral lii. Te yaakaar naa bu si sëñ Maamu Ndaw mi ñëwutoon ak sëriñ Aline Badara Ndim mi, yaakaar naa tey lii itam mën na maa wax ne danañ ko yéex a am lool. Kon nag lépp doole maam Cheikh Ibra Fall rek. Kon alhamdulilah, bég nañ si bu baax a baax a baax. Kàddu yi nag ñu ngi siy jéggalu bu baax, te itam lottu nañ si. Jërë ngeen jëf, bég nañ bu baax.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Di ziar bu baax a baax sëñ maam Cheikh Diop mu baax mii nga xamante ni ñii ay dereeti maam Cheikh Ibrahima Fall yu wér lañ. Di ziar sëriñ Xaadim Ñang mu baax mi di sët si sëriñ Modou Fa Jama Ñang. Boobu ba léegi ñu ànd ak ñoom liggéey bi, ñu dalal ñu dalal bu rafet. Waaye di ziar sëriñ jëwriñ Mor Ndiaye mi nga xamante ni Yàlla dogal na ni mbokki Baye Fall yi kat sunu borom moo dogal ñu am kóolute moom si jiital ko si seen kanam, mu si liggéey liggéey bu am solo, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey bu am solo. Di ziar bu baax jëwriñ Ousseynou Diop mi nga xam ne Baye Fall la, saa suñu xëyee mu ngi si yittey Baye Fall yi ak mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ne rek ñoo ànd si kuréel gi. Di leen si ziar bu baax a baax te di leen bëggee fii ci Touba Istanbul. Comme taarixu réew yi, jëwriñ Mor ñàkkul ñaari kaddu yoo xamante ne dañ ko sànni, bu ko defee ñu ab doxantu la woon ngir wan leen barab yi ñoom liggéey nañ seen dëkk. Kon nag mu war a doon ab jàngat wala ab exemple ci sunu réew yi nga xamante ne ñoom lañ nekk di Sénégal ak yenn réew Afrique. Waaw sëñ Mor, ñaari kaddu yooyu yëkkati rek jëmale ko ci liggéey beeg mbooloo mi ak dëkk bi ñu leen fekk.
Ak sa sëñ Alioune Badara, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñuy siyaare mbokk taalibe yëpp, di siyaar sëñ Mamour mi nga xam ne mi ngi déplacé Sénégal ñëw bu fii ngir suñu jëmm yu xeeb yi, ak sëñ Alioune Badara Ndim mi nga xam ne moom la àndal. Di wax ne mbokk taalib yëpp, wax dëgg Yàlla, sant nañ baax a baax ci déplacé gi ngeen déplacé ñëw ba fii ngir waxtaani maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag day lu mënta ñàkk ci yéen, ndax nit moom bu demee ba am ndigal ci kilifaam ci taxawu liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall moom, saa buñ ko ci wooyee day jóg. Kon loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax ci loolu. Di sant tamit mbokk taalib yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi ba mu yegg si fii tey. Ñu ngi sant ñëpp, bàyyi ñu kenn nag, maanaam dañuy bañ a lim rek di juum, waaye ñu ngi sant képp koo xamante ni jullit nga nekk ci dëkk bi, ci ñeenti xaaj yi fi nekk, muy góor ñi ak jigéen ñi, muy mag ñi ak ndaw ñi. Ngeen sant bu baax a baax, di leen siyaar bu baax, nga gis ni ñu jàppee ci bés bi ba lépp yemb. Daanaka barab bii nu nekk nii nag moom, histoire bi moom, taarix bi sëñ Moussa wax na ko fa Yàlla, ak sëñ maam Ibrahima, sëñ Ibrahima Fall mi nga xam ne moo fi nekkoon tamit wax na histoire bi. Daanaka niñ ko waxee noonu la demee. Kon daanaka liñ ci dolli daanaka du ko mat, ndax li ci mat a tënk yëpp ñoom tënk nañ ko. Xanaa ñun moom dañuy sant rek baax a baax a baax a baax, di sant sëñ Xaadim Ñang mi nga xam ne suñ kilifa la boobu ba léegi ànd ak ñun ci liggéey bi, ak sëñ maam Cheikh Diop ak sëñ maam Cheikh Fall ak mbooleem sénégalais yi nga xam ne ñu ngi fi yëpp rek. Ñu ngeen di sant bu baax, di leen jox seen waay ci liggéey bi, ak sëñ maam Cheikh Diop ak sëñ maam Cheikh Fall ak mbooleem sénégalais yi nga xam ne ñu ngi fi yëpp rek. Ñu ngeen di sant bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di santaat bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, wér na. Taalibe Serigne Cheikh Bintou Fall, borom Ndal Far. Waaw, moom nag daa bokk, dafa daa doon koo xamante ni ki njëkk a teew ci sang yi bokk na ci Serigne Cheikh Bintou Fall. Waaw, lépp rek ngir gëstu maamam ba sëñ Fallou Fall rek moo waral mu teewoon fii jàll Grèce. Waaw, ndax Hagia Sophia bi boo ko déggee, maanaam ci turu grec yi la, ndax mooy Salonique yi newoon nañ fa. Sophia bi tamit fa la nekk. Am na église boo xam tamit noonu tudd, Hagia Sophia la tudd. Kon maanaam buñ doxee ba lii dox si fii, Baye Fall doxee ko nii, ngeen àndee ko nii, maanaam li yëpp leeral rek. Cheikh Fall rek mooy leeral, moom mooy leeral, mooy Lamp Fall. Ndax lii toog nañ fi ay at waaye amuñu woon lu mel nii. Kon Cheikh Fall rek mooy wane. Yàlla na lépp sotti rek ba lépp lu ñu bëgg rek ci doole Cheikh Fall ak ci ngërëm suñu borom defal ñu ko. Jaa ngeen jëf.
Jaajëf sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, jaajëfati mbooloo mi ñu àndal. Kon ñu fas yéene dugg ci niñ ko waxee ci biir jumaa ju mag ji nga xamante ni taarixam moom lisla taarix dina wéy di koy di nettali li des ci jamono, muy église bi nga xamante ni moom la autorité turque yi jël def ko muy jumaa ju mag ba fu nekk la nit di jóge ci àdduna bi di ñëw di ko visiter. Kon ñu dugg ci biir wan leen ci maanaam jëmmi architecture bi.
Ñu bëggoon xam rek, fii ngeen nekk ci Istanbul, ci Turquie, yenn xew-xew yi nga xam ne mooy faral di am ci lu mel ne màggal yeeg yenn bis yi, nan ngeen koy dunde fii, ak ndax su ngeen waree am benn salle bu ngeen ko defee wala benn espace bu ngeen ko defee, ak ñenn ci doomu dëkk bi wala autorité yi fi ne wala kilifa yi, loolu ndax dana mën a jàppandi?
Waaw, jërëjëf Sëriñ Mamour. Li am solo ba am solo rek mooy liggéey Sëriñ Touba gi moom kenn mënu si koo nëbb, ndax sëriñ bi moo wane liggéeyam ba noppi. Waaye am na lool ñii moom lépp loo leen jaay rek lu jëm ci diine rek dañuy jàpp ne ñoo la ko ëppale, ndax ñoom daanaka am nañu 6666 juma ak ay jàkka yoo xam ne nii saay su ne bu waxtu jotee dañ koy nodd, te dañoo bëri ay jeexantal yoo xam ne magu diine dañ fee ne. Waaye ñun dañoo am jëmm joo xam ne nii ñun rek ñoo ko am, muy Serigne Touba Xaadimal Moustapha. Sénégal ba mu daj, Afrique ba mu daj, Europe ba mu daj, àddina bi wër na këpp, Sëñ Touba rek Sénégal rek ñoo ko am. Ba tax na liggéeyam nag fii Sëñ Touba daf noo jaral loo xam ne nii maanaam mënee su ko xiyaas ñun waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Tey am na lool lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu administratif diggante Turquie ak Sénégal yi fii mu jëm ci këyit Sëñ Touba yi ak dëkk bi. Yàlla dogal na man mii la ko Sëñ Touba dénk. Du ma ko wane nag, du ma ko doxee, du sama njàmbaar. Këyit Sëñ Touba yi ba mu fi amee gàllankoor gi mu fi amoon ci dëkk bi fi sax, sëñ bi sax amul am gàllankoor, ñu ngi ciy tuub. Waaye ba mu amee ni mu demee lu tolloo 9 at ñu ciy dox mu tëw a sotti, Yàlla dogal na ba mu tàbbee suñu loxo 3 weer dañ ko dox mu sotti. Loolu nag du sama njàmbaar, ndimbal ak sëriñ bi rek la ak jëmmi Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala. Ba ma xoon fa Yàlla ana looy yëngu, ma ne ko jaay montre ak ceinture, mu ne ma waxal ak ñi ci kaw, su tëwee nga wax ma lijjanti ko. Gannaaw ci loolu ci administratif boobu laa nekk. Gannaaw loolu màggal gi passé, daanaka màggal gi le 24, le 24, le 24 la tombel, xaw ma le 25. Man defe naa le 22 laa fi bàyyee ko dem màggal Sénégal, le 26. Defe naa le 24 bi laa fi jógee dem Sénégal. Ci kaw gëm googu nag murit sëñ Bamba yi nii damaa bëggoon sax ñu ci bëri toog teebe ko ba ma wax leen ñuy dégg, ndax man awma lu may anereer ci loolu sëñ Tuubaa gi, ndax fu ma jëm ñem ragalu ma ko, ndax dama koo ñeme, ndax sampub kilifa laa nag. Waaw, du ma bëri sax di ko wax ci média yeeg yooyu, waaye Chérif Abdourahmane Fall Tilala mu may liggéey loo. Gannaaw loolu ba nu ne ba nu bëggee def màggal gi war koo def ci saal, danoo jël saal jox ko, joxe fa addiya ba noppi. Mais man li ma jàpp ak li ma gëm sama diggante ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra mooy du ma màggalee ci saal, man ci stade laay màggalee, ndax li ma bëgg la Serigne Touba yi def, te ñii nekk nii ñu xees ni ñu nekkal li ma bëgg la ñuy def, ndax man loolu laa foofu laa gëm sama diggante ak Serigne bi. Yàlla dogal na ba nu maire bi recevoir, ba nu demee yóbbul ko, Yàlla xam ne maa ngi ànd man jëwriñ Amdi Moustapha nga xam ne mooy jëwriñ Sëñ Touba gi, ak sëñ Mor ak benn turki bu ñuy wax Alpa ak man, ñun ñeent ñoo dem. Keroog ba ñu demee, Alpa dafa jël vidéo yi won ko li ñuy def. Nee na moom ba mu dégloo xasida yi, maanaam lèvre de puram yi daa jóg, muy karaw yi di nekk ci yaramam, ndax xasida Sëñ Tuubaa yi kan moo ko war a mën a bind ak yar gi ak dal bi ni ñu ko doon jàngee mu seen vidéo yi. Mu ne leen lii bu ngeen ko dee defati da ngeen may teel a wax ma jox leen barab bi ngeen ko fiy defee. Keroog la jóg. Waaw, ma wax ko ci turki. Waaw, salaamaaleykum jamaatul muslimin leer, salaamaaleykum kardeşler. Şimdi bunun de bizim émission bugün Touba İstanbul Türkiye yaptıklar. Neden içinde yaptılar? Dine içinde yaptılar. Şimdi bundan da büyük televizyonlar bizim Touba İstanbul. Buraya gelmiş Serigne Mamour Ndaw, Serigne Aline Badara Ndir. Neden içinde yani bizim tarikat Muriteya tarikat ne içinde Serigne Touba içinde ne Serigne Touba içinde Serigne Touba neler yaptır, neler yaptır bütün dünyalar o içinde buraya geldiler. Yani burası de bütün Senegaller var yani burada ama her bir Senegal'de Serigne Touba inan var, Serigne Touba güven var, Serigne Touba de her bir şeyler yapıyor içinde Serigne Touba içinde yapıyor. O içinde ben söyledim benim arkadaşlar, Serigne Touba bir tane, Serigne Touba tek, Serigne Touba her yerde. Teşekkürler Serigne Touba. Çok kolay gelsin Serigne Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmad Bamba, jërëjëf Serigne Touba.
Waxal dara ci Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, kon mbokkum jullit yi dañuy wax ci Cheikh Ibrahima Fall rek ci langue turque bi. Şimdi bir tane bizim Cheikh var. İsim de Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Cheikh Ibrahima Fall neler yaptır, kendine gelmiş yani Serigne Touba gösterme içinde. Kim Serigne Touba? Serigne Touba neler yaptır? Hep Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall anlat, Cheikh Ibrahima Fall yaptık. Cheikh Ibrahima Fall bütün Baye Faller, bütün tarikalar buraya geldi. Cheikh Ibra Fall bakıyor, Cheikh Ibra Fall kendine devam ediyor. Ne içinde bütün çalışma Serigne Touba yukarıda gitsinler, aşağıda gitme istemiyoruz. Yani yukarıda Serigne Cheikh Ibra Fall çok güçlü bir insan, çok inanlı bir insan, Çok güvenli bir insan. Çok teşekkür ederim Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.